Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mokk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha Allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cay ñëw, ñu ñaan leen li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga jox ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppi it ñaan nañ la nga daal di abonné rek ci barke jëmm ju tedd jooju. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe, incha Allahu taala. Comme ni ko ñu bari di waxee rek, des fois secret day gudd lool te xaw a jafe def, dinay waral nag ñu bari duñu ko mën a def, wa illaa daañu leen ci laaj loo xam ne xëy na duñu ko mën te dañu koy bëgg. Ñuy continuer ak yéen rek di leen jox secret yi nga xam ne gàtt na lool, neex a def lool, te ku ko defit te sellal ko rek daa gis résultat yi, incha Allah. Tey nag secret biñ leen di indil dafay jëm ci wàllu toj liggéey ak bu mën a doon, waaye daf koy wëlbati delloo ko ca ka ko defoon, retour à l'envoyeur, incha Allahu taala. Day toj liggéey, day delloo liggéey ca ka ko defoon, te dina la aar, protéger la ba kenn dootu la mënal dara dara, incha Allahu taala. Kon mbokk, li ngay bind mooy faatihatul kitaab ngay bind. Aaya boo jot nga dugal ca amana rasul, aaya boo jot nga dugal ca amana rasul ba mu jeex. Amana rasul nag boo koy seet danga koy seet ci ñaari saar yi mujj ci suratu Baqara, fa nga koy seeti, incha Allahu taala. Aaya boo bind ci fatiha rek nga dugal amana rasul ba mu jeex, ba nga am ci 50 fatiha. Soo paree nga bind ayatul kursi yu 50, suratu Quraysh 50, Ixlaas 50, Falaxi 50, Naasi 50. Soo paree nga bind suratu Yaasin sept fois, waaye boo àggee ba ca salaamun xawlan min rabbi rahim danga koy baamtu 313 ba nga am sept Yaasin. Su loolu jeexee, incha Allahu taala, nga wut tuuti xorom ak tuuti lingom, ndoxu lingom, waaw, ndoxu citron, moom ngay jël def ko ci saafara si, incha Allah, nga sangoo ko 9 fan yoo ko dul dagg. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bépp liggéey bu mu fekkoon caw dina ko dindi, te lépp loo xam nit defoon na la ko dana ko delloo ca ka ko defoon, te incha Allahu taala kenn dootu la liggéey jàpp la. Lii lañ ne woon nañ leen ko indil, defal leen ko àddiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko def Yàlla na ko Yàlla barkeelal, incha Allahu taala. Ku mën a bind bindal, ku mënul bind utal ko la bindal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.